Ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, Félix Victor Hugo, rue présidence de la République. Yaa ngi ci palais de la République, résidence du président de la République mi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Wis ma ne pale waxoon naa yàgg tuuti. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam ñamaat fi. Nu xaaral ma xam kii woote ba ko jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Ah na salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Kooku la?
Moussa Diakhaté.
Moustapha Diakhaté.
Waaw, Moussa Diakhaté.
Ba Moustapha, lu waral sa woote ci palais bi ci waxtu wi nu ne?
Xanaa soxla woon njiitu réew mi rek.
Non, dafa jàpp nag.
Kan laa mën a yóbbante ci moom?
Man mii di la wuyu nii.
Waa daal, man daal li ma amoon lu may wax.
Waaw.
Mooy que gis nga mbiri jël gaal yi.
Mbiri?
Jël gaal yi, gone yi nga xam ne dañuy rangaloo ci gaal yi.
Waaw.
Fecc dellu.
Waaw.
Jóor yi jëm Espagne.
Waaw.
Loolu ci boppam njiitu war na cee xoolaat.
Comme lan?
Man su ma waxee.
Waaw.
Ñu ne damaa bari histoire.
Waaw.
Wala damay génne secret de l'état.
Waaw.
Loolu nag defuma ko.
Waaw.
Xam nga li ma gis daal.
Waaw.
Te gis ci solution.
Ah.
Loolu war naa jiitu ci xelu njiitu réew mi.
Comme lan?
Gone yi amuñu liggéey. Buñ ko amoon toog.
Waaw.
Waaye gisuñ ci luñ jàpp.
Waaw.
Mbirum gaal gi.
Waaw.
Dëgg la, mën nañ ko tere ndax day rey sunu doom.
Waaw.
Gone yi bu ndaw ñuy kon nii di dee.
Waaw.
Loolu baaxul ci réew.
Waaw.
Léegi daal, xam nga ban solution laa gis ñu war ko def?
Ba ban nga gis yow?
Nañ ko criminaliser.
Sa solution baax.
Képp kuñ ko jàpp ci.
Ah.
Déglu ma, déglu ma.
Yow daal, yow déglu ma rek, déglu ma. Yow li nga gis daal mooy nan criminaliser.
Nañ criminaliser tukki gi jaar ci géej gi te tukki légalul.
Waa léegi ñoom état moom, est-ce que jàppale na leen?
État mënu leen a jàppale di.
Lu tax?
Ndax état.
Ah.
Kan nga gis mu jàppale ko fi?
Ah déet, damay laaj, xam nga.
État kan la fi jàppale?
Xam nga Xam nga dégg nañ fi ba tàyyi ne ay xaalis dugg na ci réew mi ngir
Wax rek. Ban xaalis lan jariñ?
Ngir ñu jàppale ci
Lan jariñ? Jariñu leen dara.
Ah waa déet, man damay laaj rek. Yow yaa woote.
Déet, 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 yow kay ba demee may laaj day fekk nga xam.
Ma ni Moustapha.
Ah.
Yow yaa woote, yaay sa xalaat ngay wax.
Da nga may déglu nag sama xalaat.
Waaw kay, waxal.
Ba ma déglu. Lan laay mën a waxee sama xalaat?
Waaw, waxal.
Ah.
Waaw, waxal, ñëwal.
Ah waay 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 waay, palais bi li fa am moom, ce n'est que du désordre.
Palais bi li ci am loolu bu ko contrôler.
Ce n'est que du désordre.
Waxal sa wax.
Désordre dong am ci biir palais bi. Moo tax gone yi dinañ yàgg tukki di dee.
Waxal sa wax. Mu ne?
Ndax gone yi dinañ yàgg di tukki di dee ci gaal gi.
Yow loolu nga gis yow?
Waaw, loolu am na di, loolu am. Sénégal yëpp ko gis, àdduna bi yëpp ko gis.
Ah.
Te tubaab bi amuñu yërmande ci ñoom.
Ah waaw, baax na.
Nañ ci teg benn loi.
Te yow amoo beneen solution bu dul nan criminaliser dem
Loolu dong laa ci gis, loolu yoon te buñ demoon te fële assemblée nationale, buñ ko watee loolu am. Nañ ko criminaliser. Képp kuñ ci jàpp di ñu defeere la.
Yaa Moussa Diakhaté.
Waaw.
Sa kàddu gu mujj lan la?
Yàlla bu mu doon sama kàddu gu mujj, sa kàddu gu mujj yow tamit laay laaj.
Diakhaté Kabanieri, wuy ma, vous avez atteint la boîte vocale 2. Yow coupé naa la, votre correspondant ne peut être joint.
Soxor ngeen trop, soxor ngeen, soxor ngeen trop.
Waaw, ça y est, coupé naa la.
Xamu leen dara.